Donc mbooloo mi, tey suñu xol sedd na. Yëmbal won nañu tey ni gagné nañu, gagné nañu. Mbooloo mi gën tey, liñ fi gis ki nit musuñu koo gis bi élection amee ba léegi. Li ñu gunge permanence ba fii, mbooloo journaliste yi, yéen a ko gisal seen bopp. Ah, en tout cas tey man de su ma doon douter, ah, je suis confiant à 500 %. Ah, suñu mbokk joolaa yi won nañu tey ni génn nañu, jàppale ñu, won ñi tey ñu ngi ginnaaw Matar Diop, ñu ngi ginnaaw Moustapha Fall, di ñu jàppale pour que dimanche incha Allah ñi gagné. Donc dañuy wax joolaa yi jërëjëf, kontaan nañu. Ñi ngi gërëm ñëpp nag, ñëpp ku fi toog, jigéen ñi Jàmmi Sénégal, jeunes yi Jàmmi Sénégal, les amazones de Jàmmi Sénégal, les adultes de Jàmmi Sénégal, les sages de Jàmmi Sénégal. Ñi ngi gërëm ñëpp vraiment, di wax ne nañu continuer liggéey bi. Dimanche ñi tasewaat fii, fête victoire bu rëy fii incha Allah. Yàlla, Olof Ndiaye moo wax ne kin su baxee, su naree neex, su baxee xeeñ. Te suñu kin bi nag vraiment lu muy xeeñ, je crois que neex na ba pare. Dimanche rek ñi yekk, ñëpp lekk si, Yëmbal jëm kanam. Jërëjëf. Am na candidat boo xam ne dafa yor xaalis askan bi, di wër ci nit ñi, di leen jënd, yor ay enveloppe am. Su ñëwee, jël leen enveloppe yi, lekk ko. Su dimanche ngeen votel Jàmmi Sénégal, ndax xaalis boobu muy joxe moomu ko, xaalis askan bi lay sàcc di ko jox nit ñi, di jéem a jënd nit ñi. Loolu moo leen dese fu mu ne nii. Bañ leen loolu, ndax nit day am ngor, nit day gëm boppam, nit day bëgg boppam. Xaalis bu mu tax ngeen jaay seen ngor, bu mu tax ñin ñëw di leen jox xaalis naan leen votel leen ma, su ngeen ma votelee dinaa leen jox terrain, su ngeen ma joxalee votelee dinaa leen jox liggéey. Loolu muy wax rek ay kàcc la, mu netu ci dara. Te dimanche dinañ ko jëlee fi, sànni ko xaj, remplacer ko, jël Matar Diop teg ko seen carte. Ñi dem retirer seen carte yi, carte yaa ngi des ci commission yi, dem leen jël, ndax carte rek moo mun a tax ngeen votel coalition Jàmmi Sénégal.